Lu yéeglekaay bi xëye tey, ma daal di leen ko yëral. Les Échos yéene kaay di dikk ak ñun nag ci coowalu transport bi ba tax na moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye BDF daal nay wax dee. Yéeglekaay bi dañu xamal nii moom Bassirou Diomaye Faye kay fi mu ne nii daal nay ciblé nag Dakar Dem Dikk di transport ak BRT bi nga xam ni jàpp na ne am na lu si lëndëm de. Ba tax na moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii ma ngay nag sàkk ngir ñu amal ab audit ci ay activités yoo xam ni jàppal ni parc de bus la de ressources humaines ci gouvernance globale, jëmale ko nag ci société bi di Dakar Dem Dikk. Waaye Les Échos yéen kaay bi di ñu xamal ni moom jiiti réew mi nag la mu bëgg te koy sàkku koy dëgg-dëgg kay mooy ngir ñu daal di leeral rek lépp loo xam ni noonee nañu yoree li nga xam ne mooy Dakar Dem Dikk ak BRT. Ba tey Les Échos di ñu xamal ni gis nga conseil des ministres bi ñu amaloon àllarba bi, moom ilimaan jëwriñ bi di Ousmane Sonko daal nay maintenir nag li nga xam ne moom moo di programme 100 000 logements bu njiiti réew mi président Macky Sall bàyyi woon da koy tegoon fii si réew mi Sénégal rek. Waaye yamu sa, ndaxte moom Ousmane Sonko jàppal ni daal nay jukki nag ay mesures yu bees. Te gis nga mesures yooyee ay mesures yu am solo de, ndax moom Ousmane Sonko PM daal nay wax ne daañu wàññi nag li nga xam ni moom moo di train de vie de l'État de. Waaye du sa yam, daañu gën a ñoŋal li nga xam ni moom moo di subvention produit de première nécessité ak produit pétrolier bi de. Waaye gis nga lu jëm si système rémunération si fonction publique bi, jàppal ne gaa dañ ko gën a ñoŋal de, te du am xaaj ak seen ak xaar ma yàlla. Kon kay jàppale ni lépp dina jaar yoon ak ay réformes yoo xam ne ak ay réformes yu bees de. Le Quotidien dañu xamal ni gis nga moom Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii mu ngi si tànku njiiti réew mi président Macky Sall ba woon, ndaxte gis nga lu jëm si programme 100 000 logements yi, moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye da koo maintenir di anaka xam na ne lu baax la de. Moo taxit fi mu ne nii dafa yokk xar mi karaw rek. Waaye gis nga lu jëm si bourse sécurité familiale bi, moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daanaka ba tey da koo maintenir de. Loo si xamul nag, programme njiiti réew mi woon la président Macky Sall. Kon kay lii lu baax la rek. L'As Quotidien ne ko boo bëggee dëgg-dëgg kay moom élimaani jëwriñ bii di Ousmane Sonko fi mu ne nii ma ngay fësal priorité am de ci gouvernement bi rek, ndaxte lu jëm si dundun gu cher gii, waaye yemu sa réforme fiscale, campagne de production agricole si atum 2024 bii. Waaye gis nga programme 100 000 logements ak i ñoom seen ak i ñoom seen. Kon kay Sonko fi mu ne nii lay teel askan wi ak ay priorité rek ci la nekk fi mu ne nii de. Waaye gis nga L'As Quotidien ñu xamal nii gis nga moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay wëyal nag ba tey di daggi ay bopp de. Nii kay la ko yëgle kaay bi xam le Bassirou Diomaye Faye continue de couper les têtes rek. Waaye la ko waral kay moom mooy gis nga ARTP, SAR, TDS, FONSIS, Dakar Dem Dikk ak ñoom seen ak ñoom seen. Kon kay fi mu ne nii wutal na leen ay ndombal tànk yu bees te am na ñoom fa teg ñu bees nag. Lii kay moo tax L'Info Quotidien di dikk ñun nag si tabb gu bees gi nga xam ni si société yi la fii si réew mu Sénégal, te moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di leen fay teg rek. Kon kay jàppal ne moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye mu ngay démaquillage wu de. Te gis nga li ëpp nag ci ay ténor si régime bu njiiti réew mi Macky Sall fi mu ne ni gaa ñi daal nañ leen di wàccee de. Waay Abdoulaye Diouf Sarr la, Abdou Karim Sall, Maguette Sène, Abdoulaye Diop, Ousmane Sylla ak i ñoom seen. Jàppal ne fi mu ne ni gaa ñi wàccee nañ leen de, tegg nañ leen fee, te moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye teg na ay nitam de. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga responsable yu bëri nag, waaye yemu sax ñi jege Pastef, kon kay daal lañ leen di jox ay poste de responsabilité. Waaye gis nga nomination yi jeexagul de, ndaxte des na ay poste nag lu ci mel ni Senelec, LONASE ak yeneen ak yeneen yoo xam ni kon kay jàpp leen ni ne ni gaa ñi war nañ leen ne tabu de. Réew mi Quotidien ñu xamal nii gis nga digganteeg Diomaye ak Sonko fi mu ne nii ñu ngay teg seeni nit de ci bopp société yi ak direction yi kay. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga ARTP, Dakar Dem Dikk, COUD, COSEC, SONES, SAR, les chemins de fer, TDS, SA ak i FONSIS, fi mu ne ni gaa ñi teg nañ nag seeni boss yu bees. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga moom Maître Ngagne Demba Touré la ñu tabb nag ci bopp direction générale de la Société des mines du Sénégal, SOMISEN. Mu daal di wuutu nag ki nga xam ni moom moo di monsieur Ousmane Cissé de. L'Observateur du ñu xamal nii gis nga coolu rapport Cour des comptes, OFNAC ak i inspection générale d'État. Yëglekaay bi du ñu indil kàddu yi nga xam ni Elimane Abi Kane bu Lex Africa daal na koy yëkkati. Waaye L'Observateur du ñu xamal nii gis nga moom Elimane Abi Kane la mu wax leer na de. Nee na gis nga moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daal nay am devoir nag corriger, daal di régler nag jafe-jafe ji nga xam ni waaye gis nga bande yi yàgg nañ koo def si ay njombe fii si réew mu Sénégal, te ay rapport daal di leen di épinglé lu toll nag si ay ati at ci corps de contrôle yi. Kon kay ñoom ñi nga xam ne dañu leen a tuumal te rapport daal di leen di épinglé, waaye dama ne gis nga moom président de la République am na devoir, yoon may na ko ngir mu corriger leen, ndaxte ñii dañoo yàgg def ay ñaawteef fii si réew mi. L'Observateur dañuy indil nag kàddu yi nga xam Ni Aminata Touré daal na koy yëkkati gannaaw ab interview bi nga xam ni amaloon na ko de. Waaye gis nga Mimi Touré nee na boo bëggee dégg dëgg, man si boppam damaa choqué wu, dama choqué wu de. Li kay faa ma wax leen ko, ndaxte ginnaaw ba ñu gañee li nga xam ni mooy élection présidentielle yi kay, kon kay gis nga boo gañee ba noppi nag, faaw nga ànd ak nag di liggéey ak ñi nga xam ni ay compagnon de combat ñi nga doon ànd ak si xeex bi. Dama ne faaw nga ànd ak ñoom, nga gouverner ak ñoom, ndaxte loolooy dëgg. Waaye nag gis nga jàppale ni gaa ñi liggéey bi faaw ñu seq kook ay doomi gor de, faaw ñu seq kook ay jàmbar ak ay jigéen yoo xam ni waaye jàppal ne ay jigéen yu am compétence lañu, waaye jàppal ni ay jigéen yu engagé wu lañ de. Ne ni Aminata Touré mu ngay wax de. Waaye gis nga lu jëm nag si rapport OFNAC, Cour des comptes ak IGE, Mimi Touré nee na gis nga ñi nga xam ni tey dañoo jël alalu askan wi, dañ ko war a delloo de, dañ ko war a delloo nag, te loolu mooy dëgg, te loolu mooy yoon. Révélation yéene kaay bi dañu xamal ni gis nga Serigne Mboup, gannaaw bañ ko tuumalee nag si jaayum kis jalis na ni setal na boppam de. Tey OFNAC si boppam nag moo ko setal, ndaxte OFNAC gannaaw nag ba mu enquêté ba noppi si la jëlee tuuma yooyu daal di koy teg ne dénonciation sans suite. Kon kay lañ ko doon tuumal si mbirum jaayam kis jalis, moom Serigne Mboup si boppam wee dina tuuma yooyu. Ma ne la lépp si journal bi di Révélation yéene kaay bi. 24 heures yéene kaay bi dañu xamal ni gis nga accident yu bari yi si tali bi, moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii mu ngay jël ay matukaayam de, mu ngay jël ay matukaayam, ndaxte accident yi si boppam moo daal di bari tali soy pexe. Moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na si, nee na nag daañu teg nag ak plan d'urgence de prévention et de sécurité routière, te gis nga dinañ ko exécuter nag dans toute sa rigueur. Waaw, te mu gën a gaawee nag. Te jàpp leen nii gis nga accident yi dafa war a dakk, ndaxte dafa bari si tali, dañu say faatu ñàkk seen bakkan dafa bari lool. Moo taxit nag kon koy jàpp leen nii daañu jël ay mesures, ay matukaay yu mucc ay waay ngir def suñu kéemtalaay kàttan ngir wàññi accident yi. Waaye moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Direct News indil nañu doxantu ne meeku bi nga xam ni amaloon na ko sa Mbour 4 sa diwaanu Thiès gannaaw coowal foncière. Waaw, moom njiiti réew mi fi mu ne nii daal nay sulliwaat li nga xam ne moom moo di mbóot yi de, daal nay sulliwaat njombe yi nga xam ni gaa ñi def nañ ko sa suuf si, rawatina sa Mbour 4. Ndekete gis nga gaañ nañ doon caxat-caxatee suufu Thiès bi doy na waar. Tala sa gënoon yéeme te doy waar kay mooy am na si ñoo xam ni dañu leen joxoon ay 13 hectares de si jamono joo xam ne gaa ñi nekkoon sa diwaanu Thiès ay jafe-jafe suuf la ñu amoon. Ñii kay ñu jox leen 3 hectares. Jàppal ne kay comme fi mu ne nii lu toll nag si 120 parcelle lañ doon caxat-caxatee di ko joxante seen bi doon ko séddoo. Waaye fi mu ne ni président nee na loolu dina takk de. Enquête quotidien di ñu xamal nii gis nga suspension des travaux sur littoral bi, jàppale ne ma ngay indi werante goo xam ni doo sa comprendre, ndaxte gis nga moom maître Doudou Ndoye jàpp na ni moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul benn pouvoir nag, amuñu sañ-sañ te amul doole ngir dakkal li nga xam ne moom moo di construction bii de. Waaye gis nga ba mu waxee ba daaneel fi mu ne ni Alioune Tine daal na koy tontu de. Nee na gis nga gaañi si boppam ñoo caxat-caxatee li nga xam ne moom moo di alalu askan wi de, te lu ñëpp moom na si ñëpp jot. Waaye dama ne gis nga alalu mbooloo bokkof la daal di sant. Kon kay gaañi dañoo war a leeral lii. Moo taxit gis nga professeur Samba Traoré bu UGB, Université Gaston Berger, daal nay wax de. Gaañi fi ne nii borom xam-xam yaa ngay wax. Nee na gis nga chef de l'état Bassirou Diomaye Faye si boppam moo war a jël ay mesures yoo xam ni daf ko war a gën a leeral de, te am na si droit de, am na si droit. Waa kay kon lan mooy coow li? Gis nga coowalu littoral bi gaañi ña ngi say wax de. Ñi ngi naan jiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye amul droit si arrêté ko, ñi ne am na droit. Waaye kay la say pexe jàppale ne daal alalu mbooloo ñëpp ko bokk, lu ñëpp moom na si ñëpp jot rek, su ko defee ñëpp am jàmm. Waa baax na rek, ñu yéen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.